Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir.
Moom keppaar gi sama tama bu baax laa fi yor. Naan ko lang taki taki dang taki taki dang taki taki dang taki taki dang. Dangala langala lang tanga langala langala lang lëmbalu law be nag buñ jàpp seen digg bara langala langala lang kalala lang kalala lang taas ndax takin lagin tas ndax wala tamay naan ah ah eh kii moom la kay gën a fa fi eh ça fala fala xam teg sama ji nii.
Ça va Niankou?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, ça va.
Sinon?
Yow gagné nga ma de. Eh, assis-toi.
Merci beaucoup.
Oui, ça c'est vrai. Oui, yow mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Maa ngi dama am xaritu maa njaago quoi, moo tax la gisoo français yi leel yi may laa.
Ah, wax nga dëgg kay.
Waaw, eh mais yow la Malem, ah Malem.
Waaw, man la.
Ah, yow yaay booyu mbël gale bi Fofis.
Yow tamit wax ngay wax mbër gàlle, doo wax papi rek.
Ah, moom kat bi bàyyi bële yàggul li.
Ah.
Ah waaw, mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ah, yow da ngaa yalu tey.
Damaa yer nii laa mel nag, naturel.
Ah déedéet, loolu kay moo ko wax.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, nii kay meloo, yow meloo nii de.
Ah.
Waaye man yow li xaw de ngay def sa sañse nii, def sa bleu blanc baxa blanc la sax di bleu. baxa blanc.
Ba jàmm Xew?
Jàmm ak salaam, jàmm la, jàmm la du jàmm. Yow ndax xam nga ne yow yaa lëmbe léew mi fan yi?
Man mi?
Waaw, koñ bi yaa koy la jaxe.
Ah, loolu moom am na moom.
Eh ndeysaan, maa ngay wax guy ga muy jëm daqal ga. Yow xamoo lu xew?
Lan moo xew nag? Lu dul jàmm ak salaam.
Yow li ma la xamal yow soo ko xamoon tey jii tey da toog fii nii di ma jaay felek yow.
Yow mi yaa ma xamal yow.
Waaw.
Ana dof ak xamal nit.
Eh, kan may def man?
Yow mi.
Yow lan nga jàppee dof yow?
Ah, ni nga mel.
Ni ma mel?
Waaw.
Ah, kon def si melokaan lañ koy xam.
Waaw.
Ah. Eh, xamee woo def yow. Gis nga nit mu ngi may gën a sante, gën maa nekk jantal te muy def buñ pentel.
Yow de moom doo nit moom.
Ma ne la dof xam nga lu ko wutaleeg nit? Xel ma te man sama xel dala sikku si.
Yow mi.
Man fala maa leen bi.
Yow faramaaren bi wér nga.
Kan ma wérul man?
Yow mi waaw.
Waa léegi sax loolu problème. Yow li nga def yow mooy coow si réew mi.
Lu ma def te yëguma ko man mii.
Ah, yow yaa ko tey nga may wax ay yëgoo ko. Xale jigéen ñi la ñuy def lëmbe réew mi ñëw la joxe koñ bi ba fale.
Eh.
Toog fii di ñu lay ak ay wax.
Yaa ngi may tooñ de.
Waaye moom sama jàpp nga may wax ba yaa ngi may tooñ. Yow Fofis wax na ma li xew seen diggante yéen ñaar.
Papi lu mu la wax?
Fofis nee na chaque jour da lay jàpp di la teg bangala bi di la ko bës rek ngay.
Eh.
Eh.
Yow eh, looy wax nii?
Bu sukk fii de, jógal jógal.
Eh, defal naa ko ñànk yow tamit nag, si mbedd lañ nekk.
Eh, jógal fii, dama koy nodd si kaw de.
Ii ñànk yow tamit nag, bu ko nodd yow tamit.
Toogal
Bàyyi ma toog rek ñànk yow tamit bu ma def nii yow tamit.
Ah, ñawri gasa. Ndekete suñu leen laalee seen point faible rek ngeen ne nugum na ñebe da ngeen di def la ko defu leen. Yow xale bu jigéen bi toll yow sa lefetaay sa moolaay bi nii, ah, au lieu que nga sàmm sa avenir nga dem jox ko kii nii mu dem toj mbaali yëpp, camp yi yëpp dégagé na mbaali.
Mais ñànk loolu lépp bu ma ko defee.
Ah.
Nekkul ne damaa bon moo tax ma def ko. Te man papi dama koo bëgg. Dafa ñëw suñu kër di ma ñaan si, sama papa bañ, sama yaay bañ, loolu moo tax ma jox ko sama bopp, mais nekkul ne damaa bon.
Oh là là, Fafi fenu ma non, Fafi wax na ma dégg. Fafi moo ma ko wax. Fafi nee na ma xale bi dama kaa bëgg, moo bëgg ma, yaayam na du ma ko may.
Papi moo ñëw fii wax la loolu lépp.
Fafi moo ma wax loolu. Fafi nee na laa ñëw di la ñaan fi, sa yaay bañ, sa papa bañ.
Wax na dëgg.
Te loolu dafa na xale si xol. Loolu léegi sa muñ. Parents yi nañ maye xale yi ñu sëy. Ah, la mooy ay kii xale la, kii géel la, kii géwél la, kii loola. Ah, lu ñu gën a naqari suñu àdduna rek, parents yi ñoo ñu ko teg, ñoo ñuy forcé may ñu kuñ bëggul, ñooy jël koo xamante ne bëgg nañ ko ñu xañ ko.
Ñaan ko nag man yow dama yaakaaroon ne dof nga, wante yow waxu nit ngay wax.
Ah.
Waaw.
Man dara jotuma, man dama fee nekk di sàkkatoo nit ñi rek, waaye dara jotuma. Mais yow say waajur ñoo la tooñ tey, responsabilité bi ñoom la. Tey am naa lu mën a xale man, waaye galaawul, yow sa problème dinaa ko seele.
Ñaan ko di nga ko gérer.
Dinaa si jàpp bu baax a baax sa combat.
Maa ngi dem de.
Jógal nga dem.
Waaye ñaan ko da am na bul fàtte li ma la wax de.
Du ma ko wax kenn.
Secret bi na yem ci man ak yow ak papi.
Du ma ko wax kenn.
Bu ko wax kenn de ñaan.
Man sama xol moo tooy tey.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Sama xol moo tooy.
Ñaan bu ko kenn yëg de.
Ñaamu dama rek. Tey sama xol dafa fees. Falaay nañ may xale yi ñu sëy, mais ana géwél, ana géwél la may ay problème mu xeet tey ñu may ñu ah damay daan sax. Dama am lu ma naqali.